نرحبكم في هذه البقعة وفي أرضكم، ونحن سعداء اليوم بحضوركم معنا في هذا الحدث العظيم، حدث الإسلام، حدث المسلمين. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi dalal ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ci wuy si bi nga xam ne wuy si ngeen ko mosquée Sojef ci njiital imam Dramé ak ñi topp ci kawam yépp. Mais wuy si ngeen encore quartier Sojef. Bala ñoo def dara nag, dañu bëgg a ubbee ay aaya Alquran al Karim pour ñu barkeeloo ko ngir ubbi jataay bi. Bu ñu paree ci loolu, dinañu jox imam Mor Diop, imaamu aimma wal ulama Zac Mbao, dina ci mooy ubbi jataay bi. Bu ñu paree ci lool, dinañu wala dañuy présenter léegi représentant délégué de quartier yépp, muy Fatou Diouf, moom mu ngi ci mbooloo mi, ak ministre Abdou Karim Sall wala représentant am, ñu ngi leen di xaar. Maire Rufisque Ouest wala représentant am, ñu ngi leen di xaar. Waaye du ñu fàtte di tudd parrain bi nga xam ne mooy monsieur Abdoulaye Dieng, moo ngi nii ci sama ginnaaw. Waaye ci wàllu jigéen ñi it du ñu fàtte di tudd Hadja Yacine Fall ci parrain yi. Bu ñu paree ci loolu nag, ñu wax leen muxaadir bi, conférencier bi mooy kan. Conférencier bi mu ngi juddu Bargny, mu ngi jàngee Bargny ci sëriñam bu tudd Tafsir Diouf. Waaye bi mu jàngee ba pare, yitteem nag génn bitim réew pour mu dem ci réewu arab yi pour jéem a jot université islamique yi nekk foofu pour àggale jàngam. Yàlla def mu dem réew bu ñuy wax Soudan. Soudan foofu la jàngee ba génnee fa ak ay diplôme yu kawe. Waaye diplôme yooyu am na ci particularité yoo xam ne am na ko, muy suñu conférencier bi Cheikh Mukhtar Kébé. Jàng na xam-xamu éducation ci université boobu, waaye science politique Yàlla may na ko ci, am na ci ay diplôme. Yemul foofu, woote ci islam, am na ci ay diplôme, te yooyu yëpp mu ngi ko jàngee ci université boobu. Te mu ngi bokk na ci ay colloque international yu islamique ci àddina bi partout. Waaye bind na ay téere, te ba léegi mu ngi bind ay téere yu wuute ci science politique yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne am na ci diplôme yu kawe. Waaye penseur la encore ci acharia al islamiya. Kii mooy suñu conférencier bi nga xam ne moo ñëw tey seet si ñu ci bëgg gu ñu ko bëgg ñun. Mais pour moom wax ci moom, indi ko mu defal la conférence nekkul lu yomb. Yàlla may nañu nag ci njiital imam Dramé mu am ak yombal ci ñun lool. Première édition bi demoon na, bii mooy deuxième édition bi. Loolu moo ko yombal, jokkoo bu muy jokkoo ak imam Dramé, xamante bu muy xamante ak imam Dramé, moo tax loolu yomb ci ñun. Kon loolu bu ñu ko amee, nañu sant Yàlla ci loolu te xam ne am nañ lu jafe. Ànd na nag ak professeur bu mag Kuy jàngale ci Institut islamique Dakar, Mouhamadou Ndiamaka. Waaye mu ngi ànd ak ku ñuy wax Jibril Cissé. Loolu moom mooy délégation. Li des nag ci présentation bi, dañuy xool mbooloo yi nu ñuy ñëwee, waaye moom bu xasee commencé, du ñu waxati dara ba conférencier am jeex, ñu soog a joxe ay parole. Noonu la ñu ko bëgg a tëralee. Li ñuy def mooy ñu jox Cheikh Mbow mu ubbil ñu ayat min zikr al hakim. Cheikh Mbow, tafaddal mazkuran mashkuran.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
الله، الصلاة والسلام.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Imam la, moo jiite aima yi nekk fii yépp. Mufassirul Quran la. At bu jot dina tafsir Quran, rawatina ci shahru Ramadan al mubarak. Jàngalekat la ci sharia al islamiya, yarekat la encore. Loolu responsabilité la boo xam ne ngeen baal ma, ñu ngi wax ne Serigne Mouhamadul Mamoun Mbacké mu ngi nii di yegg si ak délégation bi mu àndal. Ñu ngi koy wax bismillah, ñëw nga sa kër, ñëw nga ci sa conférence. Ñu continuer ci di wax rek ci ki ñu war a jox parole, Imam Mor Diop. Daanaka li ma ciy wax ñëpp xam nañ ko, waaye fàttali rek, ndax Alquran ne fa zakir inna zikra tanfaul muminin. Fàttali, ndax fàttali dina jëriñ. Bésu fàttali la ñu nekk tey. Li ñuy def rek mooy ñu jox ko microphone bi, mu sànni kàddu yi nga xam ne moom la ñu ko doon xaaree te mu yàgg ko sànni ci jataay yu demee nii ci SAGEF wala ci Zac Mbao yëpp, wala sax ci biti suñu quartier bi yëpp. Kon imam, tafadal mashkuran.
لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من بعثه الله هاديا وأنزل عليه الهدى، ورضي الله عن آل بيته الكرام بعد أصحابه الذين باعوا نفيسهم ونفوسهم لأجل تطوير هذه الدعوة، وعمن استنى بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم اللقاء. Mbokki jullit yi dëkkee ci Zac de Mbao yépp ak ñi dëkkee fii ci quartier bi di SAGEF, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal itam ci suma dëkku bopp. Aw nit bu ñu jiitalee nit buy wax ci seen daraja lay wax, ci seen làmmiñ lay wax, ci seen pas-pas lay wax, ci seen xam-xam lay waxee. Bu fekkee jub na rek ñooñu la, su dëngee moom la. Maa ngi wax nag ci ñi nga xam ne ñoo gën a kawe daraja ci Zac de Mbao yépp, Loolu wax ma ko, Yàlla ko wax. Ñoo xam ne ñoom dañoo jaayoon seen dund lépp ba ñuy doon ndaw ngir jàng njubam yonent moom nga wax sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom laa wax ne moom la Yàlla wàccee ci moom, muy Alquranul Karim ak lam ëmb ci ay xam-xam yépp, ba Yàlla yóbbu leen ci mustawayaat yëpp leen ca may. Ñu gàddu loolu nag, sóoboo ko yoonu jihaad, di jihaad na leen ko Yàlla sante, ba ay nit wóolu leen, dénk leen seen diine ak seen bopp. Maa ngi bëgg a wax ilimaan yi ak jàngalekat yi ak mboolem ñiy jiite ci surtout diine ji, jàkkee ci dëkk yi. Maa ngi wax seen kàddu ñoom ñëpp, di leen nuyu nag ci seen tur, di tatagal mbooloo mii ci seen tur ak ni ma ko waxee. Dëkk fii nga xam ne lañ toll nag tey muy cité bi ci SAGEF, xam naa ko yàgg na lool, ndax doom bi fi njëkk a juddu, man maa ko bokk wat ko, ñu tuddee ko Xaadimu Rasuul. Booba pour nga ñëw fii, da ngay xuus ci ay déggu xaaxaam ak kii di jàdd ci géej yi ba agsi. Kii di délégué de quartier bi tey jigéen la, way juróom mu ngi doon dund, moom la ca wuuti ca responsabilité booba, moo fi amoon doom, ñu koy wax Faat Diouf. Bon, yàgg naa xam quartier bi. Ginnaaw gi nag, historique gi quartier bi, mbokk mu baax di rakk yu baax joo xam ne ñëpp a ko doon tiitaroo. Bi mu demee itam ba léegi ñu ngi koy fàttali. Suñu Oustaz Mohamed Niang, ridwanullahi alayhi, moo fi ñëw taxaw samp fi daara joo xam ne dafay jàngale Alquran, di jàngale xam-xam ci arab, di ko jàngale ci français, di ko jàngale ci mboolem xeet yi. Uuf nag rakkam yi mu nekkat, jubóog waa dëkk bi yëpp itam. Imaam Habibullahi Dramé mi toog te jiite masjid bi, ca ñooñu la bokk, moo ko wuutu sax ca direction boobu mu nekkoon. Kooka moo fi nekk ànd ak ñooñu. Waxtu julli jot, maanaam julli korite jot wala tabaski, ñiy wër, ñu wëree ba gisul jàkka, mu laajte fu jàkka nekk. Loolu jullit yàgg na ko laaj, ñu ne ko amagul. Ca saasa lañ constitué benn mbooloo mu toog xalaat ca, loolu moo jur jàkka ji. Ba mu taxawee ba tey nag, ay góor a ko yor, ay jullit a ko yor, ñu farlu ci diine ñoo ko yor. Moo tax jàkka ji demee ni mu demee nii tey, yàggul. Bu ko defee, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ak leen nuyuwaat bu bees. Maam Dramé nag, du ma mën a ñàkk wax tuuti ca moom. Suñu rakk la, suñu rakk rakkaat la sax. Te ñooñu di sama ñaareelu rakk, ñooñu la toppal, la topp, la tolloon. Xam naa ko bu wér a wér a wér. Sama village natal fi ma juddoo, def na 12 at di jàngale njàngale mu ñëpp gërëm. Mën nañu wax ne kuy borom xam-xam ci foofa tey ci dëkk bi moo la jàngal. Bon nag, gone la, waaye man masuma ko def gone, morom laa ko mos a def. Arab yi dañ ne: "Man tazawwaja min qawmin fa huwa minhum." Ab famille boo ca takkee, njaboot bu mën a doon rek bokk nga ca. Wax gërëm guñ ko gërëm moo tax ñu may ko soxna. Lañ doon yaakaar ci moom it am na. Soxna sañ ko may taxawal na doom ji ca jógee mu tari Alquran Karim. Kooku kon dundam bi yëpp daf ko jaayoon pour dundal Alquran, mais pour tasaare xam-xam. Loolu moo ko yóbbu tey nit ñi wóolu ko ci jàkka ji, dénk ko ko, tey mu ngi koy doxal ni mu waree. Du tàggale ko man benn yoon ci lu jamono ju nekk, lu muy def ak lu mu bëgg a def ak lu mu xam ak lu mu bëgg a xam yëpp. Kooku suñu rakk la. Waaye wéykat bi dafa waxoon ne: "Taallam ida ma kunta lasta bi aalimin, fa laysa axu hilmin kaman huwa jaahilun, fa inna sagira alqawmi wal ilmu indahu kabirun ida iltafat alayhi almahafilu." Nee na nga jàng yow sama doom, sama mbokk, bu fekkee xamoo jàngal, xam-xam jàng rek koy joxe. Mu góorgóorlu ci nag, kusaara juhud mu jox def ko ci, ba bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne foo ko gis muy àndal ñi muy àndal ñëpp, kenn du ci moromam, xam-xam moo ko yóbbu ci loolu. Bu ko defee nag, woykat bi ne bala ngay xam ne waa ji du gune su fekkee yor na xam-xam, mu toog ba public bi wër ko, nga dégg li muy wax ak li muy defee. Moo tax ma doon tafsir Alquran fii ci Cap-Vert, def naa 14 at. Keroog bi ma fi jógee dem ci daara ji, a waxtaan ak moom, ne ko jàkka ji nag, waa jàkka ji baax giñ baax, bugguma Alquran arrêté.
Ba tey moo fa toog di tafsir Alquran kullu shahr Ramadan, ubbi na ko barki dem bu ngi ca. Kooka nag maa ngi leen koy gën a dénk, mais maa ngi dénk waa quartier bii Yàlla gërëm nañ torop ñu nekkee ak moom. Amul dara lu fi xew ñu taxaw ci góor comme jigéen lu muy dana ma ko wax. Jógee ci daara ji ba wóolu na ma wóolu ko toll ni jël doomam ñu dénk ma. Kon nag mbokk yi, waa Zac de Mbao yëpp, ilimaan yi ak borom xam-xam yi ñoo ma délégué ba ma taxaw ci seen taxawaay. Waaye conférencier bi nga xam ne nag maa ngi koy wax léegi ne ko sama nijaay ka Oustaz Mokhtar Seck, Mokhtar Kébé, man sama yaay Kébé la sant, kon danaa ko tiitaroo. Waaye li ma koy tiitaroo sax du loolu. Tiitar bi dëgg mooy maa ngi koy suivre ci plateau télévision yi. Léeg-léeg ñu invité ko muy wax ci dimension bu koy boo xam ne ci xam-xam, damay wax ne waruñ ko booleeg ñii muy waxal sax, parce que moom constitution bi muy waxee dafay wuute ak gars yi constitution bi ñuy waxee. Moo tax su waxee ba pare ñu wax seen wax ji day nekk ci suuf rek. Moo tax ma bëgg nag xale yi dañu jàng Alxuraan bu baax, même bu fekkee àgguñ ci niveau yooyu sax, bu ko waa ji jox ñu war xam lan la. Bu ko defee ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiq, ñaanal ko waa dëkk bi yëpp. Wax ji duñ ko guddal parce que heure bi dem na. Bu ko defee mag ñi nga xam ne ñoo seet ci jàkka ji, ñu ngi leen mënu ma tudd par kenn, dama bañ a juum, waaye ñoom ñëpp Imam Dramé wax na ñu ngi ko jàpp maddiyan wa ma'nawiyan. Ñu ngi koy ndokkeel moom ñi mu bokkal école bi, ñi mu bokkal daara ji, ñi mu bokkal jàkka ji, góor comme jigéen, Yàlla na la fay leen ñoom ñëpp. Innahu waliyu zalika wa zalika lillahi bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, leerale xam-xam. Li ñu waxoon ci yow moom la ñu fekk ci yow. Léegi nag waxtu wi mu ngi dàqante ak ñun, te jataay bi am na ñaar ñu ñu ko tuddee parrain yi. El Hadji Abdoulaye Dieng moo ngi nii ci sama ginnaaw, moom la ñu bëgg a jox mu sànni ci ay kàddu. Bu ñu paree ñu jox Hadja Yacine Fall, waaye moom sëriñam moo koy waxal. Kon monsieur Abdoulaye Dieng, tafadal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu jotaay bi di toog ñëpp, di jiital si nuyoo bi suñu sang Mbàkke, di nuyu Oustaz Diop, Oustaz yi nekk yëpp, di nuyu waa quartier bi yëpp. Man de awma dara daanaka lu ma ci yokk, xanaa sant waa jàkka ji si choix bi ñu def pour parrainer ma conférence bi. Man damay wax rek naan man suñ doon classé taalibe yi, man maa mujje, parce que defuma fi, liggéeyuma fi lu tax ñu may jiital ci di ma parrainer conférence. Maa ngi leen siy sant, xëy na dañu yaatu rek moo tax ñu def ko, di ñaan suñu borom bàyyi leen fi, parce que rôle bi ñuy joué ci cité bi am na solo torop. Soo xoolee fii, li fi ëpp mooy ñu fi bëri dëkk ñu fi, te jàkka ji wala jumaa ji day nekk benn lieu boo xam ni day fédéré ñi fi, li am ci dëkk bi. Su amul rek réeroo day, nit ñi duñu mën a ànd. Donc comme ni ma ko waxee rek, Yàlla na suñu borom jàppaleen seen liggéey, seen li ñu mën a def ci cité bi mu antu ak jàmm. Jërëjëf.
Monsieur Abdoulaye Dieng, li ñuy wax ci moom rek mooy financement tabaxu këram gelé na ko jox ko jàkka ji. Loolu rek la ñu am pour wax ci moom, ñu fàttali ko mbooloo. Kon du ñuy def lu mooy El Hadj Malick Ndiaye di borom këru Hadja Yacine Fall moo koy waxal. Bismillah.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa Cité Sajef, di leen jox seen wàccuwaay. Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay ziar ak ilimaan yi fi nekk ñëpp, Imam Dramé ak Oustaz Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax tamit. Soxna yi tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkale ci bés bi. Man nag bopp laa dëkk, Wante maa fi teewal soxna Yacine Fall mi toog nii. Li ngeen ko defal lu rëy a rëy la, parce que bés bi mënuñu am bés bu gën lii. Weeru koor ñoo toog di waxtaan ci diine ji, loolu amul benn pay, dara dara mënu koo kawe. Kontaan nañ ci trop, parce que mënoon ngeen ko jox ñeneen. Am na ñeneen ñu nekk ci cité bi ñu baax, ñoo xam ne yeyoo nañ ko, wante da ngeen xool, tànn ko, jël ko, yëgu ko, ngeen jox ko cër bu mel nii. Te cër la boo xam ne tamit sori na trop ci ñun. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, li ngeen toog ba def ko, yal na Yàlla yokk seen njort ci kawam. Li may wax tamit, il faut ma wax ko, parce que duma xaar, dañoo tàmm xaar ba nit dëddu ñuy soog a wax ci moom. Dama leen di seedeel ne jigéen ju baax la, jigéen bu yaatu la, jigéen buy dajale la, amul xale, amul mag. Fu mu nekkoon avant muy ñëw fii, même ñu ko mën a jur, tante lañ ko doon wax, yaay, te ñoo xam ne mën nañ koo jur. Loolu yëpp ndax yaatoom ak ni muy dajale ak li muy def ci lu baax. Kon nag li muy def ci lu baax, Yàlla mu ko réccu. Kontaan nañ trop, vraiment kontaan nañ trop, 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 trop. Sori na trop ci sunu xol. Jërë ngeen jëf. Wante fu mu nekk nii, dama bëggoon sëñ bi am kii ngeen def ko ci jàkk ji. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, bi mooy ñaareelu parole ci parrain yi.
السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi ziare mbokk yi tedd yi teew yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa kàddu yi bett na ma lool. Dama ne woon damay agsi ziare rek, rocc ko ndànk. Moo tax mu bëggoon toog ne sax ci gannaaw, waaye seen baax rek moo tax ngeen indi ma fii. Waaye ni nga ko waxee rek, barab bi day suñu barab. Te ñu boole ci cité bi di Alaaji Yaxya Jaara male di suñu wëla daw yàgg lool, bokk soxnaam si tedd si. Maa ngi fàttali ko, def naa ne bi ñuy teg xeer bi, fekke woon nañ ko. Fekke woon nañ ak suñu mbokk mu baax ma, sëñ Xalifa Baye Mbàkke, ak ñeneen ñeneen ci mbokk yu tedd yu baax bari, macha Allah. Te loolu boobu ak léegi kon ku wuute naa tey. Kon bu ñu dundee ba jumaa ji àgg fi, ñu koy yokkati di bëgg mu gën a jëm kanam, loolu ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Ñu leen ci ndokkeel yéen ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ndokkeel parents yi, di ndokkeel imam yi. Nuyu bi ak ziyaare bi ci ñoom lañ ko doon tàmbali sax, ndax ñooy suñu kilifa. Di ndokkeel sëriñ daara yi, ñu jiite alxuraan yi. Xam leen di wax ne jàngale alxuraan yi moom mooy ñu gën ci xeet yi, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci xeet yi moo ko wax: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon da ngay wax ne kon jàngale alxuraan ñoo gën ci nit. Man da ngay wax ne man ñoo ma gën, ndax man bu ma jàngee alxuraan tam jàngale wu ma ko, xëy na man nañu koy jàngale, waaye man sama bopp jàngale wu ma ko. Kon nag ñoo ñu koy jàngale ñoo ma gën, te ñoo gën ñëpp itam, ndax ci gën ñëpp ko wax, te laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon bu ko defee rek, ñu ngi leen ndokkeel ci jotaay bi, di leen ziyaare ci weeru tedd yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na woon mooy shahru ummati, mooy weeru xeet wi. Awwaluhu maxfira, wasatuhu rahma, wa axiruhu itqun mina naar. Njéggal la, yërmande ak goreel ci sawar. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla goreel ci sawar, barke weeru tedd yi nga xam ne mooy weeru alxuraan. Ñu ngi sant nag anticipation conférencier. Xam naa li muy wax loolu am solo la nar a doon, incha Allah, ndax ni ko imaam waxee rek sànq ne ko ñu ngi suivre ci plateau télévision yi. Barki démb rek maa ngi koy seetaan ci émission bi, doon ñu tudd émission bi, mu publicité, waaye ñu bari ci yéen seetaan nañ ko, ñu rafetlu ko lool. Kon nag bu ñu tasee moom fii dañ ciy bëgg lool, sant ci.
Ñu ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di feddali suñu kóllëre ak sëñ Yaxya ak njabootam, di ko feddali ak waa cité bépp rek. Xam naa ne kàddu yi bett nañu sax, waaye rek da ngeen a baax, waaye jëru ko woon. Seen mbokkum taalibe laa ñëwoon bu di siyaare si rek, jóge ca daara jee ca Touba, ñëw fii di daara, lépp di diine, lépp di lislaam. Te jumaa yi ñëpp ko moom. Wa anna al-masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Sëriñ Tuubaa mi suñu sëriñ moom dafa ñaanoon këram yëpp, néegam yëpp Yàlla nekk ay jàkk. Waj'al ilaahi, waj'al buyuuti kullaha masaajida, yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Ñaanoon kër néegam yëpp, këram yëpp na nekk ay jàkk fa. Te dañuy wax ne Yàlla bu doon am kër ci àdduna, ñaari barab lay doon, muy jumaa yi ak xoli way gëm yi. Kon Yàlla def kon lii kër néegu Yàlla la. Xoli way gëm yi, suñu xol yi Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ci néegu Yàlla yi. Ci barke yonent yi, barke weeru tedd yi, barke Alxuraan karim. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel soxna si marraine bi, di ndokkeel sëñ Jeeg marraine bi, ni ko imaam waxee ne sëñ Kébé sama nijaay la, sama ndax yaayam Jeeg, yaayam Kébé la sant, man tamit damay wax ne sëñ Jeeg sama nijaay la, sama yaay Jeng la sant. Man tam dañuy barkeelu ci loolu. Ñu ngi ñëw nag ànd ak su ñaari sang, sang bu góor ak bu jigéen. Xam naa ne kon moom sama bisu dana war a neex tey. Sëñ Moustapha Dieng ma nga ne toog, soxna Nguy Cissé ma nga ne toog, suñu sang, ñoom lañu àndal jóge Touba. Ñu leen di siyaare ku nekk seen tur bu baax a baax, tey jégalu nag ndax bëgguñoo gën a guddal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amiin. Sëriñ bi Mbàkke, ñaan yi nga fi ñaan yëpp, yal na ko Yàlla sotti ci jullit yëpp, rawatina fii nga teew tey. Léegi nag mbokk yi, ñu jublu ci li ñu fi indi. Li ñu fi indi mooy conférencier bi. Fàttali nañ leen léegi ay melo, ay diplôme am, liggéeyam ci diine islam. Waaye ñu fàttali tuuti rek ñun ñi fi dajee ne la yaaram ba waxoon, yaaram ba danoon: "Abi al islaamu laa abba li ida ftaxaru bi xaysin aw tamim." Loolu ci lañ jëm. Arab ba dana woon: "Sama baay de mooy islaam, sama papa mooy islaam. Su fekkee nit ñi ñeneen dañuy tiitaroo seeni waajur, man islaam rek laay tiitaroo." Loolu moo ñu indi tey. Kon dara desul lu mooy ñu jox as-sayyid al muhaadar.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Wa allimna rabbana ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna ilma. Wa ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi dellu sant Yàlla bu baax mi nga xam ni moo ñu defal tawféex bi ñu fekkee jotaay bi ci barab bu tedd bi, ci waxtu yu tedd yi ak bokk yu tedd yi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku ci ne ñoo ngi jéem a jaar ci sa tunt ak ci sa sant, wàcce la sa wàccuwaay. Di ci jiital sëñ Maam Moor Mbàkke mi nga xam ni moo taaral jataay bi ci teewaayam, même bu fekkee ne taaru woon na ci suñu teewaay ñun ñépp, waaye teewaayam yokk na ko taar, yokk na ko dayo. Di ñaan Yàlla tànk yi nga xam ni moom la yëkkati ba ñëw fii ngir feddali kóllëre ak jaamu Borom bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Nuyu suñu kilifa di suñu imaam ci gox bi, al imaam Muhammad Diop mi nga xam ni ba nu fi jëkkee def waxtaan noo ko bokkoon, mu wax fi kàddu yu rafet, te itam Yàlla defaat na tawféex noo bokkaat jotaay bi, mu wax itam kàddu yu rafet yoo xam ne munees na ci jàng lu bari. Sunu mbokk imaam Ball mi nga xam ni moo sabab ma bokk ci waxtaan wi. Cofeel rek moo tax mu ne ma ñëwal def waxtaan ci jàkk ji, ndax li mu am ci xaritu boroom xam-xam Yu ma ëpp xam-xam, gën ma sawar ci waxtaan, gën ma ci fasaaxa bari na. Xëy na sax fa mu yegg ak ñoom ci jëflante, yeggu fa ak man ci jëflante, waaye wóor na ma ne cofeel ga mu am ci ñoom, gi mu am ci man, noonu la toll wala mu ëpp ko. Ne naa ko sa pastéef ak sa taxawaay rek ak ni ma xelaat xam ne ràññee nga, moo tax bi nga ma waxee waxtaan bi sañu ma ci teg baat, ma nangu ko. Waaye sax yombul ci man. Ñaan Yàlla kóllëre googu muy dox ci suñu diggante, Yàlla na ko Yàlla suuxat te lislaam bi rekk tax. Ñi ngeen xam ni ñoom ngeen jagleel bés bi, ñoom ñépp itam Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex. Moo xam soxna Alxaajatu Yaasin Fall la wala Seyid Abdullahi Dieng, lii ngeen gis ci ñoom ci mbaax ba terale leen bés bi, yal na ko Yàlla yokk. Sunu mbokk ustaas yi nu fi fekk, ustaas Ibrahim, ñoo bokk lépp fay. Bari na fu nuy daje ci yu mel nii. Ba ñu ko jëkkee def tam ñoo fi newoon, tey ñoo fi bokkaat nekk fi. Noo ngi koy beral nuyoo. Maa ngi ànd ak suma mbokk, comme ni ko Imam Ndiaye waxe, muy docteur Mouhammad Diamanka. Ñu bokk kuréel di ci yëngatu, muy mbokk aussi ci ñu bari ci ñi teew fii, ak suma mbokku dëkkandoo muy Serigne Abdoulaye Ciss. Di nuyu soxna bi nga xam ni moom la ñu jiital ci quartier bi ak ñi ñu jiital ci yeneen quartier yi ak soppi yi nga xam ne ñoom lañ fi dajeel. Di wax ne ku Yàlla defal sutura bee nga fekk weeru koor mu yokk ci sa dund, defal na la xéewal gu rëy, ndax weeru koor yi ci daje yépp ci mbaax, yi ci daje yépp ci teraanga bu borom bi di defal jullit, ku Yàlla dimbali nga fekk ko, defal na la xéewal gu rëy, surtout nga fekk ko nekk jullit, fekk ko Yàlla defal la nga mën ko woor. Yonent bi, bi muy lim yi nekk ci weeru koor yépp ba wax ne am na ci guddi goo xam ne gi moo ëpp 1000 weer, dafa wax ne: "Man xurima xayruha faqad xurim." Nee na ku Yàlla may nga fekk weeru koor, borom bi séddale yi muy séddale, di ful mbaax yi muy ful, di defar xol yi, di defar jikko yi, di yokk man-man yi, di yokk wërsëg yi, di yokk tuyaaba yi, ñu séddale ba mu jeex. Nee na yow bokkoo ci séddale boobu. Nee na kooku bu amee ku ñu xañ, kooku mooy ki ñu xañ. Donc Yàlla nañ Yàlla dimbali bee ñu bokk ci séddale bu mag boobu. Dañuy nettalu ci xadis Talxatu ibni Ubaydullah mooy nettali, nee na dafa tëdd guddi gént gis ñaar ci ay jullit yoo xam ne ñoo bokk fu ñu jóge, ñëw benn bés bu ñu bokk jébbalu ci yonent bi, dugg ci lislaam. Nee na kenn ki moo ëppoon njàmbaarte, moo gënoon sawar, moom lañu gënoon yaakaare mbaax. Nee na kooku faatu ci xare, nekk shahid, ak li Yàlla dig ku nekk shahid. Keneen ki des fi dund ba déwén mu faatu. Talxa nee na ma gént Gis am ku génn aljanna ñëw jël sa waajooju, waaju mujj ji faatu te xamaluñu ko woon cawartaay googu, dugal ko aljanna. Toog diir bu yàgg, door a ñëw ci ki nga xam ne ku sawaroon la, jël ko dugal ko. Talxa nee na mu ne ma: "Yow nag jotagul, toogal xaar." Nee na ñu génne di ko waxtaane, di waxtaane gént gi, di waxtaane gént gi, ba mu yegsee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne leen: "Lan moo leen yéem ci li ngeen dégg, li xew?" Ñu ne ko: "Kii li mu def ci lislaam bi, faatu nekk shahid, kii war ko jiitu ci aljanna ja, loolu jaaxal nañu." Mu ne leen: "Waaw, est-ce que kii toogu fi ren ba déwén, woor weeru koor woo xam ne wi waaju wooru ko?" Ñu ne ko: "Ah kay." Mu ne mu julli ci, woor ci, saraxe ci, def ci lu baax. Nee na benn atu weeru koor woowu mu ko ëppal ci ay jëfam moo def seen diggante mel ni diggante asamaan ak suuf. Benn weeru koor bi mu ko ëppal ci fekke ci lislaam. Donc ku Yàlla baaxee nga fekk ko 50 at, ku Yàlla baaxee nga fekk ko at yu baree bari, war na am lu mu def ci yow lu jëkk ngay dajeek borom bi mu teral la ci aljanna. Te loolu moo tax ñu di ko baamtu, baamtu bi ñu koy baamtu nii, parce que nit dañ ko war defar. Lislaam bi dafa ñëw ngir defar nit ki, jikkoom, xolam, ngëmam, pas-pasam yi nekk ci biiram ci ay faiblesse ak i passion yooyu, nan la ñuy fexe ba mu xeex ak moom ndànk-ndànk di ko dindi. Ñu bëgg nag koor gi fi mu lay yóbbu mooy fi borom bi wax: "La'allakum tattaquuna." Taqwa boobu mooy lan? Mooy sa yu baax di yokku at mu ne, sa yu bon di wàññeeku saa su ne. Koor gi loolu lay liggéey. Moo tax li gën a jafe lay jàngale. Li gën a jafe mooy bañ a def. Loolu ñu ko mën bariwul. Bañ a wax te fekk am lu war a tax nga wax, bañ a mer te fekk am lu tax nga mer, bañ a yëngatu te fekk am lu tax nga war a yëngatu. Téye sa bopp boobu nga xam ne mooy def nit mu nekk nit. Alors loolu la koor di jàngale, moo tax mu nekk al imsaak. Te nit bu mënee téye boppam rek, ñaare ak mat yomb ko. Moo tax yonent bi nee na njàmbaarte du am doole, du yenu nit ñi. Laysa sadidu bi sar'a, walakin as-shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Nee na ki jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki mën a def, xam ne def jekkul, mu bàyyi. Ki mën a mer, xam ne am na koo xam ne kii li mu am ci kàttan, te toujours ñépp a ngi koy tooñ, muy xéewal sax tooñkat yi, na teg fa mu nekk, kenn déggu ko mu yëngatu. Te bés bu ne mu gis lu soof loo xam ne lii njabootam ñu ngi koy taxawe, waaye mun a tekk nekk fa mu nekk ci màggaayam ak ci kaweem. Donc loolu nga xam ne moo tax borom bi jox ñu xéewal googu, loolu dafa war a feeñ ci ñun. Koor gi li mu ñu war a def mooy ku ne bi ngay tàmbali woor nga ni: "Waaw, man gan mbaax moo nekkul ci man? Benn rek laa soxla ci yu baax yi. Bëgg naa daal bu weer wi laa jeex, lu baax loolu nekk ci man, bu weer wi jeexee ma ànd ak moom. Bëgg naa am na daal lu ma naqari ci man."
Bëgg naa xeex suma bopp ci koor gi ba loolu ma naqari, danaa fexe ba weeru koor wi du ma ko def. Bu ko defee, nit lu mu def weer mun na ko def giiru dund. Loolu mooy philosophie koor gi. Mooy école la boo xam ne bii dañu ci yaroo, école la boo xam ni dañu ciy gën a jigee sunu boroom, école la boo xam ne bii dañu ciy gën a découvrir sunu bopp, xam li nu man ak li nu manul, xam sunu dayoo ak suñu doyadi. Bu ko defee ñu jokk ci suñu boroom ngir mu dooleel ñu. Nak noonu nag, jàkk ji ñu bëgg a waxtaane tey aussi, rôle boobu la am ci defar nit. Dañu koy wax toujours ne Yàlla, ñun sujóot yi ñu koy sujootal ci jàkk ji ak ci kër yi, ku foog ne dafa am dara lu mu ko yokk mbaa ñàkk ko def am lu mu ko wàññi, mooy xamuloo li xew. Ndax ku xam li koy sujootal ci kaw ni ñu toll ak li koy rukooxal ci kaw ni ñu toll, donc da ngay xam ne borom bi bu bëggee ku nekk yow la, am na ñu ko koy wax ca kaw. Yonent bi moo ne: attati sama wa xuqa laha an taitta, ma fiha mawdiu arbai asajid illa wa alayhi malakun sajid. Nee na bu ngeen xamoon li nekk ci asamaan si ak ni muy yëngatoo, kenn ku ne bàyyi xel ci boromam. Nee na asamaan saa ngi baaje bëgg bëgg a toj. Nee na amu fi fenn foo xam ne fii ñeenti baaraam xej na fa, lu mooy am na malaaka mu fa sujjóot. Te am na ñoo xam ne ba ñu sujjóotee booba la, c'est-à-dire fa ñu xamul ak tàmbaleem ba fa neex borom bi nekk ci sujjóot. Am koo xam ni ci rukkoo la ne booba, ñu koy bàkk bàkk yi yelloog moom ca kaw, nan ka subbuuxun qudduusun. Waaw, lépp yow la, bu dee suñu langage tey bi. Waaw, jox ko dayoom ba mu mat sëkk. Kooku bu santee nit julli wala mu tabax loo ko jàkk, xanaa du pour moom, parce que bu dee dafa soxla ku ko julleel, am na ko ba mu mat sëkk. Bu dee néeg bu nu koy waxee tam ya nekk ca kaw ca pays ya, kenn xamul nu mu toll. Donc jàkk ji bon lan moo ko tax a jóg? Mooy nit la borom bi bëgg mu defaru, mu baax. Nit yi koy baaxal dafa bari. Xel mi am na lu koy defar, yaram wi am na lu koy defar, waaye li ci gën a am solo muy xol bi di ruux gi, xam ne loolu mooy tax nit jëf. Alors loolu tam dafa bokk ci li koy dundal, di ko defar. Yonent bi wax ne nit daal am na ci cër boo xam ne bii bu baaxee léppam baax, bu yàqoo kenn du ko jariñoo. Mu ne mooy xol bi, parce que nit ki yi nekk ci xelam ak ci xolam moo koy jëfloo. Bu xol bi sellee, xel mi sell, jëf ji sell. Bu xol bi lëndëmee, xel mi jaxasoo, mu feeñ ci jëfam. Te comme que nit du bloc boo xam ne bi dafa stable, dafa taxaw, nga xam ne loo ci def rek jeex na, jël na melokaan wi. Nit bindoowul noonu, yëg-yëgam day soppeeku.
Tolluwaayu ruuxam day soppeeku, xelam day dal di ñàkk dal, ngëmam sax ak sawartaayam ci diine léeg-léeg day yokk di wàññeeku. Léeg-léeg nga gisoon benn waay daaw, nga gis ko ren, di nga xam ne du kii nga gisoon daaw. Soo benn mag daf may wax ne nit du pont bu ñu daaj ba nga xam ne boo ñëwee fekk ko fa. Mu ne ma koo gëj a gis ren ba déwén, boo ñëwee rek xamal ne keneen nga gis, du ki nga bàyyi woon. Xolam boobu nag yi ciy joué dafa bari. Liy tax mu dal ba baax ba découvrir boppam bokk na ci jokkoo bi muy jokkoo ak boroomam. Moo tax jàkk, mbokku jullit yi, ñu bari dañu ko jàpp rek utukaayu tuyaaba. Naam, looloo ngi ci, dañ ciy wut tuyaaba, parce que loo ci def tuyaaba la. Dox bi ngay dox da lay jox tuyaaba, di ci dem di la yëkkatil ay daraja, di la fóotal ay bàkkaar. Julli gi ngay julli noonu dañu koy ful. Waaye gannaaw sëgi loolu mooy ci jumtuwaay yi lislaam di sukkandiku ngir defar nit, jàkk ci la bokk. Moo tax ni lislaam di wute ay jumtuwaay yu mu yare nit, noonu la jàpp jàkk muy jumtuwaay boo xam ne bii daf ciy defar yarub jullit yi, muy yar boo xam ne bii dafa war a continuer tant que bakkan a ngi fi, nit ki nekk ci mission wu di yar boppam ak ñu di ko yar. Léeg-léeg nag day xala jafe mag ñu di ko yar, waaye jàkk li ñu fiy def, ku ko teewlu juróomi yoon nga di ci ñëw, loolu mën na am lu baree bari lu mu defar ci sa jikko ak ci sa taxawaay. Moo tax ca teel ca maam Ibrahima bi njub di wàcce rek la ñu instauré jàkk. Wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida min al-bayti, ca teel booba nit ñi sax miinaguñu am dëkkuwaay yii en dur yi nga xam ne moom la ñuy tabax nii. Mu nga woon sax ci waadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram, foo xam ne fii dara newu fa, nit ñi yittewoo leneen, amagul dëkkuwaay boo xam ne bii mel na ni mu war a mel. Borom bi ne ko yëkkatil ma ab néeg, fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Yàlla nee na maa sant ay néeg yoo xam ne yi nañu ko yëkkati, yëkkati gi ci physique, waaye yëkkati gi ci dayo. Moo tax gis nga magu lislaam yi ci yar bi ñu am ci Qur'an, tax fu ñu tabaxe jàkk rek fexe bee mu yëkkatiku, bee ku ko gis seen ko, gis dayo bi, gis màggaay bi, gis taar bi. Ah imam, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay, jërëjëf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jaar-jaar boobu aussi la jaar ak jàkk.
Moo tax bi mu ñëwee Médine, dafa ñëw rek dallu rek jublu ci tabax jàkk. Fekk am na priorité yu bari ak soxla yu bari ak yu jàmpa yu bari. Boo xamee jullit yu condition yi génnee Màkk ñëw Médine, dangay xam ni amoon na ay soxla yu bare bari yu teew, waaye mu jël priorité ci moom muy soxla bi nit di baaxe, parce que mënul réaliser benn projet social bu réussir wala projet de développement bu taxaw te fekk tabaxul nit yu mu bëgg a tabax, te nit ñooñu amul feneen fu ñu leen di defare ba defar ga mat lu mooy fi ñuy communiquer ak seen boroom, ay leeram di leen tëbbu, ay kàddoom ñu ko fay gën di teewlu. Moo tax bokk na ci yi mu doon joxe muy mot d'ordre ci fan yu jëkk yooyu wala ci at yu jëkk yooyu: ku bokk ak man rek, bu julli jotee na la fekk ci jàkk ji, bu kenn jullee fenn fu dul ci jàkk ji. Nun Yàlla defal nañ sutura, am nañu sawartaay ci tabax jàkk lool. Réew mi am nañu sawartaay ci tabax jàkk, waaye ndax am nañu sawartaay gu ñu toll ci di ñëw ci jàkk yi? Loolu xaw ma fu mu jógee. Ni ñu fexe ba nit ñi daal nekk à l'aise ci jullee seen kër, c'est-à-dire jullit yi dafa mel ni dérangé wu leen julli jot ñu jullee seen kër. En tout cas ci démbu lislaam benn jullit ñi mew ko woon. Ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud ba: laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ulima nifaquhu, laqad kaana arrajulu yu'ta biha yuhadda bayna arrajulayni hatta yuqaama fi saf. Nee na ci jamono yonent bi sunu biir ku daawul ñëw ci jàkk ji rek dañuy xam ne sa diine am na jam-jam. Nee na nit sax daawu ko man ba dañu koy téye, kii téye fii, kii téye fii, ñu andi ko ba taxawul ko ci sàpp si mu bokk ci julli gi. Waaw, ma ne léegi ñun dañuy def investissement à coup de millions ci jàkk yi, loolu baax na, Yàlla na Yàlla nangul ñi ci def seen alal yépp ak ñi koy taxawe. Waaw, lu tax sawartaay googu duñu am gu ñu toll ci di ñëw di jullee ci jàkk yi? Te wax naa ne am na mbaax goo xam ne ci jàkk lay demee ci xolu jullit. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne: ida raaytumul masjid, ida raaytumul rajula yartaadul masjida fashhadu lahu bil iman. Nee na ku ngeen gis mu ñime dem jàkk, xam leen ni kooku ngëm Ngi ci moom. Te jullit li muy wër lépp, wala li ci gën a bari, mooy mu fexe ba bokk ci ñi Borom bi wax ne gëm nañu. Parce que ku gëmul kenn du la fay, ak loo mun a def, fayu àllaaxira doo ko am. Condition bu njëkk, ku gëm, Borom bi protégé na la. Gis nga gëm ni mu foore. Ku gëmul, Borom bi du la fay. Donc première condition pour ngay am payu àllaaxira mooy ngëm. Ku gëm, Borom bi protégé na la. Ngëm nag dafa jafe, te dañu koy tabax ci nit muy màgg. Bokk na ci jumtuwaay yi koy tabax di am daje yoo xam ne yi day tegaloo, di jokkaloo ak Borom bi. Moo tax Yonent bi encouragé intisaaru salaatu baada salaat. Tan bu julli daanoo rek nga takkuwaat di xaar julli gi ci topp, parce que loolu moo lay jox énergie bi nga soxla ngir sa ruux di noyyi, di dund. Comme ni yaram wi di amee ak dundam, noonu la ruux di amee ak dundam, noonu la xel di amee ak dundam. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Loolu sax Alquran a ko wax, ba Yonent bi laa wax xadis bi. Nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm bés penc, ñoom rek ñooy dundal jàkke yi. C'est-à-dire dundal jàkke yi ci di ko fréquenter ci julli yi ak yeneen yi ñu fay defal lislaam. Nee na loolu bokk na ci liy wane ne jullit bi gëm na Yàlla. Bëgg jàkk sootaas la. Yonent bi mu ngi nettali ne ëllëg yowmal qiyaamati am na ci situation bu metti, mooy bu Borom bi dajalee ñi mu war a dajale ci bésu tàngoor bu metti boobu, nga xam ne ñi doon baj bajantu ñépp réglé na seen affaire ba ñépp génne pulet pulet, ah, kenn ku ne ñëw taxaw fandaa ñu rafle, mu tàng tàngoor woo xam ne kenn mënu ko décrire, kenn ku ne tiim du xool Borom bi waa lu mu xewle, fan la ñu jëm, lu nar a xew. Nee na am na ci juróom-ñaar ñoo xam ne ñii day du ñu yëg tàngoor wi. Juróom-ñaar ñooñu bokk na ci ki ma yitteel, mooy rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, koo xam ne kii dafa juddu rek Yàlla xiir ko ci jàkk, mu def ci dundam. Man xam naa ci réew mi ay góor yoo xam ne yi seen àlluwa sax soriwul, ñenn ñi sax jànguñu njàng mu tax ñuy wax, mais xéewal gi leen Yàlla defal, boo ko seetloo da nga leen di ñee. Jàkk rek mooy seen affaire. Boo leen ci gisul rek, xamal ne am nañu lu rëy loo xam ne lii moo leen empêché. Ñu ngi may nettali benn góor ci benn dëkk boo xam ne bii toog nañu lu mat 40 at ak lu teg, musta absenté fajar, musta absenté timis, musta absenté gee. Buy absenté daal xëy na yenn yi nekk ci diggante bi la. Ba loolu jaaxal nit ñi. Li yëgal nit ñi ne kii feebar na, ba War na dajeek borom ba ñu nit ñi di war ko seet si, mooy bés bu ñu demee ci jàkk ji ci fajar, ñëwul julli si. Jullit yi fëx dem seeti ko, fekk ruux gi di génne di dem ci boroomam. Donc loolu xéewal la. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Bëgg jàkk, attaché wu ci, di ci dem, di ci joxe, di bokk ci li koy defar, li koy yiwal. Loolu day tax ëllëg yowmal qiyaamati, bés boobu nga xam ne bésu tàngoor woowu nga xam ne ku ne yaa ngi koy muslu, alors kooku bokk na ci ñi nga xam ne borom bi dana leen seppi ci mbooloo ma, yóbbu leen ci keri boppam ya nga xam ne ku mu keral nga am ker, comme ni ko waa ji waxe. Magi lislaam yi noonu lañu fonke woon jàkk, mbokk jullit yi. Ubay ibnu Kaab mooy nettali ni am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne ki këram dafa sori woon jàkk ja, mais teewul mu amoon yitte di julli sa toujours. Nee na bés ma ne ko: "Waaw, yow teewoon nga wut war waay, parce que sa kër gi dafa sori." Mu ne ko: "Yow xam nga ne am naa njëgu war waay, waaye li tax mooy dama bëgg jéego bu ma jéego, borom bi bindal ma ci tuyaaba, yëkkati sama daraja, far ci suma bàkkaar. Moo tax ma préféré sori jàkk ji nii." Ba mu yeggee ci yonent bi, yonent bi ne ko: "Yàlla may na la ci loolu." Saïd ibn Musayyib, yéen a ngi koy jàng ci magu lislaam yi yu baax la. Nee na toog naa 30 at, noddkat musut nodd fekk maa ngi ci suma kër. 30 at la wax de. Ñenn ñi sax boo demee ci yeneen riwaaya day wax ne dund naa 40 at yoo xam ne yi imaam musuma raw ci kàbbaaru armal. Omar ibn Xataab daan wax ne: "Man faatathul fatiha faqad faatahu xayrun kasir." Nee na ku fexe ba ñuy julli nga tardé tardé ba fatiha gi raw la, nee na ay yiw wi la raw kenn xamul ni mu toll. Mbokk jullit yi, fatiha communication la boo xam ne bii diggante jullit bi ak borom bi bu kenn mësul a gis. Borom bi mooy wax de, yonent bi wax ci hadisul qudusi, nee na li dox suma diggante jullit bi dañu koy séddoo. Bu nekkee ci julli ne alhamdulillahi, ma ne suma jaam bi tàgg na ma. Ndax jullit bi bi muy wax alhamdulillahi, ndax bàyyi na xel yi tax muy sant Yàlla? Jullit bi, bi nga demee ci jàkk ji ne alhamdulillahi rabbil alamin, ma ne ndax da nga wax baat bi noonu rek, muy baat bu ñu la sàkk nga di ko waxaat, wala ndax da nga natt sa bopp ba gis li la borom bi defal, nga xam ne kii yeyoon na alhamd? Boo ko deful rek communiqué wu. Ah, da ngay répété rek baat boo xam ne bii xamuloo lan la, te baat ba da nga war a xam lan la. Mooy xéewal gi gën a rëy, mooy ni'matul hidaaya. Ku ci Yàlla boole war nga sant Yàlla. Am na ku am lu dul jeex ci àdduna, mais Yàlla boolew ko ci. Waaye yow Yàlla boole la ci. Bi la ci Yàlla boole sax nga am ci conscience di ko def ni mu waree, may la sax nga tal ko, may la sax amuloo dara lu la empêché. Boo ñëwee nga ne alhamdulillah, mu ne borom bi ne suma jaam bi de sant na ma. Nga ne ko arrahmaani rahim, mu ne jaam bi jox na ma li ma moom. Nga ni maliki yawmi diin, mu ne jaam bi jox na ma suma dayo.
Nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne jaam bi jël na engagement. Ndax nun bi ñuy wax iyyaka na'budu, ndax daya bi dégg nañ ko? Ah, ma ne ndax dégg nañu dayo baatu ne Yàlla yow rekk, amu fi keneen la ñuy jaamu? Ndax dayo nekk jaamu Yàlla, ndax nun xam nañu ko? Nekk jaamu Yàlla yombul. Mooy sañatoo am choix, dootoo amul bëgg, dootoo amul bañ, comme ni ko kilifa ga doon waxe. Amatoo loo moom, da nga jël sa bopp jox ko kilifa, te loolu dafa neex. Kilifa gu la mën a féete fépp, mënal la lépp. Nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne man li jaam bi di bëgg ci man, mate naa ko. Li jaam bi bëgg ci man, mate naa ko, te duma tas yaakaar. Léegi na wax li mu bëgg, ma defal ko ko, ba pare mu dicté la li gën ci li ñuy ñaan. Xoolal, Borom bi nee na ñaanal ma may la, mais yemul foofu, daf la dicté li gën ci li ñuy ñaan, mooy ihdina siratal mustaqim. Yàlla, Yàlla nag ma defal ma gindeeku ba xam kan mooy suma kilifa, comme ni ko Oustaz Dame di waxe. Yàlla ma Yàlla defal ma gindeeku ba xam kan mooy suma kilifa. Loolu moo di ihdina siratal mustaqim. Nit ñu bari ràññeewuñu kuy seen kilifa. As gor ni yow, am na foo xam ne fii mënoo fa yegg ak moom. Kilifa kañ dafay am lu mu la mënal, waaye koo xam ne kii bu la géejee gis xamul ci loo ne, kooku am na foo yem ak moom. Am na koo xam ne bu la géejee gis xamul ci loo ne, kooku wax dëgg Yàlla sa digganteeg moom dafa am fu mu yem. Waaye ki nga xam ne li nga xamul ci sa bopp moom xam na ko. Li nga xamul ci sa bopp moom xam na ko. Li nga tële lépp moo ko man. Li nga soxla lépp soxlaaw ci dara, te bind na lépp jox la ko. Mais kuy wut kilifa wutal kooku. Te loolu moo di alhidaayatu, mooy nga gindeeku xam ku la mat kilifa. Bu ko defee nga nekk jaamam. Communication boobu ni mu neexee, jullit bu koy def dafay def ci moom ay yëg-yëg, day def ci moom ay sentiment. Moo tax magu lislaam yi daawuñu fooye jàkk. Kii Amir ibn Abdullahi la, ibn Zubayr, dafa feebar feebaram bu mujj, mu dégg noddkat bi nodd, mu ne yóbbu leen ma jàkk ja, ma julli ji. Ñu ne ko ak situation bi nga toll? Mu ne ki woote ak teraanga bi muy wootee, nit du ko dégg du toog. Mu ne ki woote ak teraanga ji muy wootee, nit du ko dégg du toog. Hayya ala salaa, hayya ala falaa. Nee na julli timis la, njabootam téye ko nii, ñu yóbbu ko ci jàkk ji. Imaam def benn ràkk, ñaareelu ràkk bi ruuxam dem ci boroomam. Xam nga kooku ni mu demee neex na, te Yàlla nañ ko Yàlla defal ci xéwal. Yàlla bu mu nu wump, bu mu wump kenn ci ñun.
Ñu dem ci condition yoo xam ne yi daf ñuy wóor ne lii de mujj la bu baax. Te li koy waral mooy góorgóorlu bu yàgg rek. Waa léegi jàkk jooju nag, rôle bi mu bëgg, bi ñu bëgg mu jouer ko, mooy bu nu fa demee yokk mbaax yi nekkoon ci ñun ci ay défaut muy wàññeeku. Yonent bi, benn waay dafa daan ñëw ci jàkk ji di julli, fekk am na sax ay yu sew yoo xam ne yi jullit ñi dañu ko nemmeeku ci moom di ko naqarlu. Ñu ne ko diw mi nga xam ne dafay bokk ak ñun jàkk ji di julli, day def lii, di def lii, di def lii. Mu ne leen mais mu ngi ñëw di julli si. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen daawuhu, bàyyi leen ko, fa inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Bàyyi leen ko, julli gi dana ko dindi ci safaan yi mu nekk yépp. Ñu nettali ne bi ñu demee ba ren ba déwén, waaja bokk ci ñi gën a baax ci ndaw yi. C'est-à-dire lu baax buy dugg day génn sofaan. Xol bi ak ruux gi, lu baax bu ciy dugg rek sofaan day génn. Lu baax bu génnee sofaan dugg. Espace la boo xam ne il faut am lu ko occupé. Gis nga, moo tax ci Alquran yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Boo ko remplirul ak lan ko war a remplir, sofaan dugg fa. Bu fa sofaan duggee rek def loola mbaa mu wax loola. Waaye bu fa leer nekkee, yiw nekk fa, yëg-yëgu borom bi nekk fa, lu maan lu niroog loolu la lay def loo, moom la lay wax loo. Donc li ñuy jëkk a xaar, fiihi rijaalun yuriduuna an yatatahharu. Nee na jàkk ji ña fay ne mooy ñi bëgg a baax, ñi bëgg a defar seen bopp. Objectif bu njëkk ba mooy defar gu mat. Te nit dafa compliqué. Ñenn rek la Yàlla tànn ne ñii de dinaa leen aar parce que dafa am lu ma leen di sant, muy yonente yi. Waaye ñi ci des amu ci kenn ku rëcc ci mujaahada, defar sa bopp, xeex ak seytaane, wéeru ci borom bi, di tëbb ci moom, mooy dindi yu soof yi nekk ci yow, di def ci yow mbaax. Donc li ñuy xaar ci kuy dem jàkk mooy mu gën ko baaxal, parce que li muy def ci jàkk nit mënu ko def correctement te doo baax normalement. Di ko def toujours, di ko def ci façon ba mu correcta te baaxuloo, alors loolu jaaxal na ma. Waaw, moo tax Seyxul Islam Ahmad ibn Taymiya te ñeneen ñu bari wax nañ ko sax, mu ne koo xam ne kii da ngay julli te fekk na yi la soof ci sa bopp mënoo ko ci dindi, nee na kooku julleem bariwul solo. Yàlla soxlawul julli googu. So julli gi mu soxla mooy julli gi nga xam ne day jouer ci sa biir, defar sa xol, defar sa ruux. Dem jàkk, mbokk jullit yi, day dëgëral ngëm Yàlla, di fàttali jullit fu mu toll, ndax yii tax jullit fàtte dafa bari. Moo tax gis nga borom bi ni mu tegalee woote bi, diggante bi fàtte xeju fi. Ay diggante 5 heures de temps la, parfois 3 heures de temps la, parfois même une heure de temps la, parfois lay sori soriyaay boo xam ne bii dana dem 12 heures wala 10 heures, te boobu fekk na nit moo ngi ci situation moom boppam. Mais jamono bi muy nekk en activité, Toujours ñu ngi koy xamal ne yow doo jaamu activité bii, jaamu sa boroom nga. Donc fu mu la fekk, bàyyil activité bi, dem ci sa boroom. Léeg-léeg ñu layal ko, amul dara lu ko mën a layal. Bu jotee, jullit bi ànd ak wér, julli rekk ko war. Jot na, jullit bi ànd na ak wér, julli rekk ko war. Waaw, dama am contrainte fi may liggéeyee, nangam. Ku la wax ne foofu ngay liggéeyee? Ah waaw, bi ngay judd, ku la wax ne fii ngay liggéeyee? Ak borom bi, ndax wërsëg wi mu lay jox moom moo ne ci liggéey bii rek la jaar. Jamono boo ko doyloo mu jar nga xàcci, mu jox la lu ko gën. Donc il faut ñu téye ko ci dayo boobu. Ñaareel bi mooy jàkk day def ci nit discipline ak organisation. Discipline bi njëkk mooy respecté waxtu. Ah, ñun mooy suñu feebar. Koo xam ne kii bés bu ne dañu lay woo juróomi yoon yoo xam ne ci benn heure lañu lay woo sa giiru dund te mënuloo maîtriser waxtu. Mais loolu problème bu mag la. Te waxtu ni mu nekkee affaire tuyaaba, noonu la nekkee affaire développement société. Amul benn société bu mën a développer fekk na seen waxtu mënuñu ko maîtriser, mënuñu ko téye. Am na ñoo xam ne ñi seen dund moo tax borom bi dafa sévère ci affaire waxtu. Nee na jullit bu ne danaa ko laaj xéewal dund gi ma ko jox ci lan la ko def, minute par minute mu justifier ko. Nga ne heure bii de ci jàkk ja laa ko defoon, loolu dal na xel. Waaye heure bii ngay wax yu kenn mënul a dégg. Ah, te heure, minute par minute moom la lay wax bi mu la ko xéewalee nga tal ko, lan nga ci def. Développement du dara lu muy cumulu activité ci temps. Activité bi lu mu gën a bari, cumul bi lu mu gën a bari, alors ñu mën a produire richesse. Man fii laa gisee loolu, entre parenthèse la, ay waxambaane yoo xam ne yii 24 heures wala semaine du ñu def dara, dérangé wul kenn. Mais loolu war nañ ko xool. Nan la ñu mën a toogee ci société boo xam ne mën nañu accepter waxambaane wu dara jotul mu mën a xëy deful dara? Waaye ñi ci nekk at nag, waaye ñi ci def seen giiru dund nag. Te julli ak dem jàkka li muy jàngale bokk na ci nan la ñuy rationaliser sunu waxtu, sunu temps. Al waxtu moo di dund. Moo tax gis nga Alquran daf ko fonk, géñ na ci alfajri, géñ na ci adduha, suba, yoor yoor, tàkkusaan, guddi, tolluwaayu jamono yépp mu gën ci ngir jullit bi waxtoom mu dominer ko. Dem jàkk day dimbali jullit ci mu mën a respecter waxtoom, daf koy may ay bokk yu baree bari, mu bëgganteeg ñoom, dimbalanteeg ñoom. Defe naa ne seen gox bi loolu exemple bu baax ngeen am, mooy am na ñoo xam ne familiarisé wu nañu, bu dul woon ak tase ci jàkk ji, mën na am seen jëflante mën na jafe, parce que du am lu ko maye. Day bënn la jullit yi. Moo tax gis nga imaam day yittewoo nit ñi nañu fexe ba ñimente. Mooy Sàppe si, xam nga koy teganteel mbagg chaque semaine bu ne, bu yàggee nga ñemee ko. Et puis day dindi affaire classe yi nga xam ne ñun bu ñu nekkee ci société bu dul l'islam, kenn ku ne sa tolluwaay mooy wane fi ngay toog ak ni ngay toogee. Bu dul société l'islam, kenn ku ne sa tolluwaay mooy wane ñi ngay toogal. Société l'islam la ñuy daje, kenn ku ne mën a teganteeg sa moroom mbagg. Man dem naa ci benn dëkk, ñu bokk ak suñu benn mbokk sénégalais fii, ñu tase juma, mu bokk ak président de la république gu dëkk ba sàppe. Ba nu jullee ba pare, ma ne ko: "Xam nga ki ne ci sa wet?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Kii mooy borom réew mi." Keroog dafa jooy. Mu ne ma: "Lii mun na nekk ci àdduna?" Mu ne ma: "Ndax lii mën na nekk ci àdduna?" Ma ne ko: "Lii moo amoon démb. Démb looloo amoon." Mooy nit ñi liy joxe seen dayo mooy seen diggante ak seen borom fu mu toll. Bu ko defee, jàkk ji ginnaaw imam ak ñi nga xam ne ñoo ko war a dar, kenn amul place. Ku waay tombal rek sa xarit la. Bés boobu yéen a war a lëkkaloo, tegante mbagg. Yonent bi daan ko sonne ngir def harmonie ci sàppeem. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus. Loolu lay jàngale, mooy nan la ñuy fexe ba bennoo. Malheureusement, bennoo daal yombul ci ñun, xaw ma lu tax. Ah, fi nuy bennoo ñaari moo gën a bëri conflit. Xaw ma ndax loolu yegg na ci yéen wala déet, mais ñun suñu côté bële daal, jàkk yi ni mu bëree affaire yu sew, yéen def naa ne Yàlla dimbali na leen ci, parce que fii nit ñu baax ñoo fi nekk. Mais fële daal la ma fay gis ci affaire yu sew, man daf may jaaxal sax. Waaw, waaye loolu pour lan? Amu fi lu muy xëccoo, parce que kay joxe la muy joxe, joxe ko rek la soxla. Te li muy jox kii dépendre ci li muy jox keneen. Te la muy joxe ngéejuwul lu muy ñu ko tàllal mu jox leen ba ñu doyal. Mu wóor la ne yow sa part di nga ko jël tey. Ñàkk jël sa part ci yow rek la dépendre, dépendrewul ci keneen. Imaam amul sañ-sañ ne man suma julli gi daal ñoom diw laa ko yéene. Waaw, ku julli rek, borom bi bu nangoo jox la sa cër. Kenn ku ne sa effort moo lay jox sa cër. Waaw, foofu lu fa andi wax ju sew? Waaye xeju fi. Nan la ñuy fexe ba bu ñuy ñëw ñu yullee ko, xam ne fii ñuy ñëw kenn du fi wax lu dul borom bi. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Mooy bu ñuy ñëw, yéene yi dafa war a sell. Ah, beneen bi mooy jàkk ci la yonent bi daan corriger défaut yu bari ci saxaaba yi. Nit day ñëw sol loo xam ne lii dafay gis ne lii de du col gu gor war a sol ak mukallaf. Moo wax ak moom na ko kii, am na benn kii boo xam ne waa ji dafa ñëw, karaw gi melul nu mu war a mel. Mu ne ko: "Demal nga defar sa karaw." Waa ji dem jël la mu war a jël, parce que borom bi moo wax ne: "Yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid." Bu ngeen di dem ci seen borom, na ngeen correct, na ngeen am taar, dayo taar. Bul def nu la julli fekk rek nga jóge noonu. Magu lislaam yi ci démb dañuy jël seen temps di préparer julli, ca njàpp ma, ca sol ga, ca parfum ba, ca defaru ga.
Ca teewalaat seen xol ngir seen borom. Defe naa Al Ali Ibnu Hasan la wala keneen ci ñoom, njabootam dañ ko wax ne yow daal dañu gis ne bu ñu noddee ba nga jàpp rek sa lépp day soppeeku. Mu ne leen dama xam ki ma jëm ci moom kan la. Mu ne leen ki may seeti laa xam dayoom. Moo tax jamono bu ma yëgee ne maa ngi jëm ci moom, ci beneen situation, ci beneen xaal laay ne. Donc nag nañuy fexe ba loolu nu mën ko dund. Julli jàkk jooju daf nuy dimbali muy fekke jotaayu ñu baax. Te jullit di fekke ñu baax dafa baax ci moom, parce que dinañ ko won melokaanu mbaax, dinañ ko tëbb mbaax, dinañ ko ñaanal, dana roy ci ñoom. Ba yàggee fekk ñu baax rekk nga baax. Suñu mag ñi ñu bari jànguñu, waaye fréquentation moo leen dem ba boo leen gisee ñoog seen sëriñ, seen kilifa, doo leen xàmmee ci yiw, doo leen xàmmee ci mbaax. Différence bi rek mooy xam-xam bi ak cër bi nga xam ne Yàlla koy jox ku ne. Loolu dara waralu ko lu may jaxasoog ñu baax, fekke ñu baax, ñu contaminé la mbaax. Jàkke loolu dafa bokk ci li muy def ci nit ñi. Yonent bi daan na ko jël aussi muy prétexte ngir mu corriger yi mu bëgg a corriger. Moo tax bu gisaan lu ko naqari, day bàyyi ba ñëpp daje ci jàkk ji, du wax nag kenn ni ko yaa def nàngam. Dafay wax nag lu tax suma njaboot ma ciy gis lu mel nii ak lii ak lii ak lii ak lii. Moom dafa yaru. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yar bi foo ko takk weesu na fa. Koo xam ne ki ñëpp lay déglu, ko ne defal mu def, ko ne waxal mu bàyyi, ko ne defal mu def, ko ne bàyyil mu bàyyi, loo ko joxoñ mu dem ci. Mais du joxoñ nit mukk jox ko directive ci correction. Dafay wax rek ba nga dégg ne bëgg na nga soppeeku. Bu ko defee mu ne nangam ak nangam ay habitude la, bàyyi leen ko. Nangam ak nangam ay habitude la, bàyyi leen ko. Kuy ñëw ci jàkk ji, bul andi xeet guy lor nit ñi. Laaj ji baax na ci lekk, waaye bu ngeen koy lekk, xaar leen ba waxtu sàngam, waxtu sàngam. C'est-à-dire corriger prétexte. Imam aussi loolu ci suñu société yi lanu tongtongal imam bi ba dañuy ragal sax léeg-léeg wax. Tongtongal leen ba dañuy ragal sax wax. Mais yonent bi yooyu la dëkk woon, mooy observer nit ñi, kenn ku ne mu xool lan lay dugal ci yow ak lan lay génn ci yow. Bu nit julli see rek, mu maîtriser jàkk ji yëpp ak sàppe yi, xool kenn ku ne mu xool, observer dëkk bi li fi xew, mu observer. Bu ko defee bu ñëwee ci jàkk ji ñu dimbalante ci. Jàkk da nga fay déglu alquran, surtout bu imam bi mënee alquran comme imam Dramé ak ñeneen ñi. Te alquran ku koy déglu fekk ñu ngi koy jàng nanu ko war a jànge, nga di jullit di ko déglu toujours, surtout boo xamee maanaa yi, dana am lu mu yokk ci yow. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Moo tax njàngum alquran ci jàkk yi il faut ñu fonk ko, di seet ñoo xam ne ñi njàngin wi baax na, njàngin bi jub na, njàngin bi tegu na ci yoon, même bu neexul. Neexaay bi kenn ku ne yaa koy apprécier. Ñun bi ñu nekkee ndaw am nañu benn góor gu nekkoon Tëngéej, ñu koy wax Sëñ Omar Ndiaye. Dañu daan jóge fu sori di julli ji gee ci moom.
Ci Amma yatasaaluuna bi muy jàng, comme boobu sama Baay Abdou Aziz di jàng, boo koy déglu da nga naan moom la. Waaw, boo koy déglu da nga naan moom la. Mu wóor la ne njàngin bi ci xol la jóge. Loolu boo amee day dugg ci xol. Bu ko defee lu dugg ci xol day feeñ ci comportement jullit bi. Nan la ñuy fexee ba julli gi am dayo boobu, am tey googu? Fatan iza salla naasu xalfahu bakaw, ma kullu man amma naasa bakkaaw. Defe naa seen nuun moo ko waxoon ci sëñ Cheikh Ndiaye Mabey boobu nekkoon Ndar. Moo bàyyi El Hadj Ahmad, sëñ Ahmad Ndiaye Mabey, def naa ne moom la, mooy bàyyi sëñ Cheikh Ndiaye Mabey mi daa ànd ak sama Baay Abdou Aziz. Seen nuun moo ko wax ne fatan iza salla naasu xalfahu bakaw. Nee na maa ngi ba mu faatoo, ba muy def marsiya bi ci moom, mu ne kooku cem la soo xam ne kii ku julli ci gannaawam sa rongañ tuur. Mu ne maa kullu man amma naasa bakkaaw, nee na du imaam yëpp ñoo man loolu. Am na ñoo xam ne ñii da ngay foog ne daal benn machine la noonu rek buy dem, parce que Alquran dafa am jàngin. Nan la ñuy fexee ba jullit bi sax sawar ci di ñëw di déglu loolu? Parce que bu ko ruuxam yëgee, xolam yëg ko, moom da koy xam. Day xam ne yëg naa communication boo xam ne bii du bi ma daan dégg. Bu ko defee mu am lu mu def ci moom. Léegi maa ngi jeexal, imam. Bu fekkee ne dañu bëgg jàkke jouer rôle am boobu, nañu góorgóorlu ci tànn ñi koy taxawee, mooy ñu fay jiite. Nañu góorgóorlu, imam, nañ ci góorgóorlu, insister ci. Bu ñu seet ñu gën a bari, ñu gën a sob rek, gën a bari affaire noonu, fexe fexe ba ñu jox leen jàkke. Nañu seet, fal ya umma naasa aalamuhum bi kitaabillahi aw aqraahum. Waaw, nanu tànn ñoo xam ne ñi mat nañu référence jullit ñi ci seen taxawaay ak ci seen jàngin. Mooy jàkk nañu respecté aadaab yi. Boo demee, yonent bi dafa jàngale aadaab yu bari, waxtaan bi du ko maye. Bu ñu fa duggee ñu respecté ko. Sénégal nag dafa naqari affaire. Léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xam ne ñi ñoo yor micro yi, mais lu leen neex ñu def wala ñu wax. Waaw, da ngay julli boolaa pare nekk ci say ñaan ak ci say tasbih, ñuy wax yu kenn xamul, loo xam ne dañu ko yàgg gis ci jàkk yi rek, ñu foog ne ci julli gi la bokk. Barka démb suma jàkk dama fa ñëw, man fa dama absenté, ñu ne ma gars yi dañ doon xuloo parce que xaw ma nee nañu kii nee na dañu ñaan, kii ne duñu ñaan, bëgg ci xuloo. Man leen julli ci asalaamaaleykum la yem. Bu ñu nee asalaamaaleykum, ku ne libre na, ku bëgg ñaan toog ñaan, ku bëggul ñaan jóg dem. Luñ ciy xuloo? Bien sûr am na ay ñaan yonent bi joxe gannaaw julli yu bare bare bari ci yi complété yoonu jullit bi di yokk ak defaroon. Yooyu dañu privilégié yooyu. Soo benn góor, sëñ Abdou Gueye, dafa daan wax ne lu yonent bi ne nañu ko def fii, loolu moo gën foofu leneen lu dul loolu. Dafa daan insister ne yonent bi lu mu ne nañu ko def fii rek, ca foofa amul leneen lu ko gën lu dul loolo. Waaye nit ñi yi ñuy wax gannaaw julli, fu ñu ko jëlee? Te yi yonent bi jàngale ne fi, ah, man xaw ma fu ñu ko jëlee. Te foo ne nañ ko bàyyi mu andi xuloo, te kiy xuloo xamul li muy xuloo, jàngul. Kiy xuloo xamul li muy xuloo, parce que fekk nañu di ko fi def rek, xamul ban circonstance moo ko fi andi. Donc nan la ñuy fexee ba jàkk yi ñu ciy fàttali yi ñu fa war a def, jullit yi nekk ci yooyu, ñu góorgóorlu Ba suñu jàkk yi ñu aj ko ci jàkk cosaan, mooy jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jéem a xool jàkkam yan fonction la ko joxoon, ñu jox ko suñu jàkk yi, parce que misaalum jàkk ji jub mooy jàkkam. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Ah, borom bi moo ko ne xaw ma jan jàkk de, waaye sa jos ji wóor na ma ne Yàlla kese moo tax ba nu koy tàmbali. Waaw, jooju mooy cadre référentiel bi nga xam ne kuy jut, kuy wut jàkka ju tegu ci yoon, li nga war a seet mooy sang bi nu jàkkam meloon ak lu mu fa doon def ci yar, ci jàngale, ci dajale nit ñi, ci dimbali leen, ci et cetera. Beneen bi mooy nu jéem a xam situation quartier bi, di ci dimbalante ci waxtaan ci jàkk ji. Jàkk ji ñu bëre fexe muy jullikaay rek. Jàkk ëpp na ñuy julli kese, na doon jàngalekaay, na doon fu ñuy waaraate, na doon fu ñuy defee fatwa. Imaam yi nañu am bés boo xam ne bésu fatwa la, ndax ku la musul a gis ubbee la wóorul. Ku la musul a gis, xamul ci loo ne, mu ubbee la wóorul. Waaye ki nekk ci quartier bi, xam liy dox ci quartier bi, question yi nga koy posé mu xam ko, kooku bu defee fatwa mën na dal xel. Waxtu baa ngi dem. Donc beneen bi mooy ñuy def alwaasu wal irshad, jàkk yi nuy jekki di ci waxtaan, di ci waar lu tax nit ñi seen xol ñu delloo ko ci seen borom. Waa léegi sax dafa mel ni est-ce que waaraate sax nit ñi dafa mel ni dañu dër kiis de. Hein? Yi xew yépp, hein? Waaye yi xew yépp, kenn ku ne nekk ci li nga nekk rek. Alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Fudayl ibn al Iyad ci magu lislaam yu baax yi la. Dafa nekkoon ci lu nekk rek. Loo xalaat ne nit a ngi ci rek, mu ngi ci woon ci sofaan, te bokk ci ñi raw ci jamonoom. Mais yi nit ñi nekk ni faiblesse doomu aadama, ñëpp ñoo am ay faiblesse. Mais li bon mooy ba deew ak faiblesse. Ne na benn bés rek mu am décision nekk ci affaire am yooyu, Yàlla tombeel ko, mu dégg kuy jàng alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Ndax jotul nit ñi li xew lépp ak li borom bi wax lépp, seen xol yëngatu, toroxlu ngir seen borom. Nee na daf ko dégg rek, affaire bi dugg ko, mu ne axa kañ, al aana, tey jii lay tàmbali, kenn dootuma gis ci sofaan. Mais jullit noonu lay def. Mais foog na mënuloo sa bopp, parce que nit ñi dañu nekk ci lii rek. Mais da lay jaaxal sax nit ñi ni ñu nuuree nii rek, te bu ñu nuuroon ci lu am njariñ wala lu ñu xam. Mais ku xëy yaa ngi wax loo xamul, lu la amalul njariñ, loo xam ne lii ay daan rek nga ci jële di dogu ci loo fekkewul, gisuloo ko. Man ni ñu fexee ba réew ñu koy wax loolu ñàkk fayda, man loolu jaaxal na ma. Ay xale, ay xale, ñu jox leen xalima, jox leen micro, jox leen écran.
Ñuy wax loo nit ñi lu amul benn njariñ, lu amul fayda. Waaye loolu nu mu mën a nekk ci réew nu di ko seetaan? Waaye ku ci mënul dara, am na loo man dara, mooy sa bopp. Ku ci mënul dara, am na loo man dara, mooy sa bopp. Nga ni nit ñi comme que lii la ñu bëgg, man maa ngi ci li neex borom bi, kenn dootuma gis ci caaxaan, kenn dootuma dégg may wax lu ma xamul, kenn dootuma dégg ci lu suma yoon newul. Alwaasu loolu lay jariñ, mooy dafa am ñu ko man, ñu ko Yàlla defal, ñoo xam ne ñuy électrochoc la ñuy def ci sa xol. Bu ko defee ñu dugal ci loo xam ne ci bés boobu ci ngay takku ngir jëm ci mbaax. Bu ko defee ñu koy développé ci sunu jàkke yi, di dajale nit ñi, di dajale jigéen ñi, di dajale xale yi. Léeg-léeg ñu nemmeeku leen, dimbali leen, fàttali leen seen boroom, ne leen li nuy daw nii jaru ko. Li war nit ñi lu nuy daw. Man léeg-léeg ma dégg coow, bu coow li daanoo dama naan waaw, lu ñu doon coow lan la? Bu coow li daanoo rek ngay xam ne coow ñu woon dara, parce que bu daanoo doo gis résultat, doo gis dara. Te coow bu daanoo dafa war a am lu mu jib. Bu ko defee ñu góorgóorlu, jàkke yi nekk ay réceptacle yoo xam ne dañuy dajale nit ñi, am ñu am fànnu wax ak nit ñi te kenn du leen blessé, fàttali leen seen bopp, fàttali leen seen borom. Muy nekk aussi cadre boo xam ne bi dañ ciy diisoo, di xool suñu quartier ni mu mel ak xale yi nan la ñu leen war a gàttandoo, dimbali leen. Man li ma gën a jaaxal mooy xale yi daal niñ leen bàyyee nii. Man daal loolu jaaxal na ma. Bàyyi leen nii, kenn ku ne mun na leen këf. Léeg-léeg nga gis xale buy bëgg lu baax, di wut Yàlla, mais tombe foo xam ne fii da ngay xam ne du foofa. Waaw, imaam nee na daara yi lañ tëj. Waaw, léeg-léeg xale yi tombe foo xam ne da ngay xam ne ñii fi ñu tombe du foofa. Waaw, nan la ñuy fexe ba teel leen a gàttandu, teg leen ci yoon woo xam ne wi dinañ leen xamal ne mbaax ku koy wut yoon wi ngay jaar. Yooyu bu ñu ko dajalee, jàpp naa ne dinañu delluwaat jàkk mu bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne société jullit yi ci démb ci lañu daan defare. Boroom xam-xam yu bari génn nañu ci ay jàkk. Ñii ci mujj wala ñenn ci ñi ci mujj bokk na ñi génne ci zawiya bi nekkoon ci Ndar fii ca Baye Birahim Diop ne fa. Nga xam ne ñun génération yi nga xam ne ñooy génération tampon yi, presque mën nga wax ne ñi génn foofu ñoo def ci ñun xam-xam. Ak yeneen jàkk yi nga xam ne jamonoon na ak ñoom ci réew mi, te nga xam ne xamoon nañu mission jàkk que ne du julli rek ak yooyu. Nan la ñuy fexe ba jàkk bu ne ñu bootal ko daara bu ndaw, même bu dee benn salle? Waxoon naa ko fii, defe naa ne même bu doon benn salle, ñiy jàng daara di fa jàng, ñiy jàng tubaab di fa daje. Mën na nekk sax salle multifonctionnelle boo xam ne bii lu bare bari lañ fa mën a def, jullit yi di fa daje. Man dem naa Mozambique, fi ñu jaar ci lislaam ñoom jaaruñu fa, li ñu xam ci lislaam ñoom xamuñ ko, li ñu am ci boroom xam-xam jigewuñu ko. Mais jàkk boo fa dem complexe la boo xam ne bi yu bari moo ngi ci biir. Jàkk ngi fi, école ngi fi, fu ñuy dajaloo ngir waxtaan moo ngi fi. Foo xam ne fi sax nit bu tumuraanke ñu dalal ko moo ngi fi. Sëriñ daara yi am nañu fu ñoo xam ñu ngi daje ak xale yi selon seeni situation, selon seeni at. Alors loolu jàpp naa ne lenn la ci li ma mënoon a wax. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex ba suñuy jàkk yi dinañ leen delloo seen place, ñu taxawee seen rôle, def Seen liggéey ci xettali jullit ñi, defar seen jikko, defar seen nekkin. Seen jàkk ji, lu nu fi julli rek ak jàkk jullit ñi, Yàlla na ko Yàlla nangu, def ko prétexte boo xam ne bi daf ñu ciy baaxal, baaxal ci sunu nekkin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.